Ci ñoom, parce que mbir bi, enquête bi ñu koy defal dafay am fu muy tàmbalee. Mi ngi tàmbalee ci propos yi nga xam ne nii mi ngi ko wax ci télé bi. Enquêteurs yi également ay enquêteurs lañ. Bu ñuy wax enquête, enquête bi tax ñuy wax mooy enquête avec un accent circonflexe. Enquêteurs yi dañuy ratisser de large di ko laaj. Par enquête, enquête la rek, li nga bëgg xam lépp da nga koy xam. Bu ñu seetloo dans un passé récent, seetaan nañ fi benn télé, Badara Gadiaga def fa benn émission ci weeru koor gi, waxoon ne moom dafa am ay entreprise. Moom Badara Gadiaga moo ko waxoon. Ak ñoom Oustaz Modou Fall, émission buy am TFM après dog, mu ne moom am na ay entreprise, ay rakam ñoo ko gérer, di gondi, di doser naan am na kii. Moom sosalu ma ko, j'ai dama seetaan loolu comme tous les Sénégalais. Mu ne dafa am ay entreprise, ay rakam ñoo ko gérer. Am naa Paris sama cabinet. Ban cabinet la am? Enquêteurs yi laaj nañ ko. Bu ñu la ko laajee, indiw ci benn firnde ci existence su cabinet yooyu mu wax ne am na ko, indiw ci benn. Léegi nag moom may na buntu porox ndollu ñi nga xam ne nii ñooy léegi nag enquêteurs yi dinañ ne ah, ku ne am nga cabinet, ndax yaa ngi fay impôt, yaa ngi fay taxe, yaa ngi fay nangam ak nangam. Yow entreprise yooyu nga ne am nga ko, est-ce que déclaré nga ko? Est-ce que état xam na existence am? Loolu rek motif valable la pour que ñu tijji enquête, motif la pour dossier bi dem fi nga xam ne nii moo di instruction, juge bi ratisser de large. Juge bi nag moom ci instruction bi nga xam ne mi ngi koy def ci Badara Gadiaga, ci ndigalu procureur la ko defee. Maanaam dafay def une instruction, une enquête à charge. Day jël li nga xam ne enquêteurs yi mooy xaalis yi nga xam ne 9 millions yi nga xam ne nee nañ jot na ko ci diir bu gàtt. Mooy li Ngoone wax, dañu amoon ay nit ñoo xam ne boo waxee wax ju ñàng ñagas jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko, ñu Wave la 200 000 la commencé ba 500 000, ça dépend ci kàddu yi, si ñagasaayam, saaga yeeg yooyu yëpp dañ koy fay. Loolu mooy dëgg, kenn sosu ko, kenn inventé wu ko. Xam nga réew mi fàtte moo fi xajul. Dañ leen koy Wave, ñu jot ko seen portable. Wave nag ak moyens yi ñuy transporter, Orange Money.
Waaw.
Ah, bu ma ne Orange Money mbaa du ma tuumal waa Waa Orange Money, dara du xew.
Dara du xew. Dara du xew.
Waaw, léegi yónnee nañ leen ko daal ci moyens yi nga xam ne foofu la ñuy yónneewee xaalis. Te loolu noonu enquêteurs yi pisté nañ ko, xool date yi, xool heure yi, xool origine u xaalis bi fi nga xam ne nii fa la jógee. Moo tax Badara Gadiaga lu mu gàtt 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 3 atu kaso mën na ko def. Comparé lu leer, xool li ma lay wax, lu leer nañ laa la wax. Dafa am loo xam ne Génnagul ci enquête bi.
Atteinte à la sûreté.
Xam nga fi mu ne Ngoone wax na chef d'accusation yi li nga xam ne moom lañ koy toppe ci enquête bi, mais dafa am loo xam ne feeñagul te samay wax jalu muus la.
Waa jalu muus.
Nañ dem ba si kanam, di nga ko di nga ko gis.
Wàqi rek gis.
Gis nga bu juge bi xóotalee enquête am, yuuxu dina jib fuñ ko foogewul.
Waaye moomoo
Di ngeen xam ne ñii waxuñu woon, tooguñu woon ci télé bi rek di saaga Ousmane Sonko ci ngelaw li.
Looloo jaaxal sax ay avocat am ku mel ni maître Oumar Youm wax na ci sax d'ailleurs atteinte à la sûreté de l'État, jàpp nañ nit lu garaaw a garaaw la. Te li taxoon ñu xëy na ñu woolu seen client wute naag finalement lañ teg ca kaw.
Waaw, bon, je pense que ñi ñu mës a woo ci yoon yëpp posé wu nañu cette même question, mooy ñu may laaj loo xam ne ban rapport la am ak li ñu ma fi woowee. Defe naa képp ku ñu mës a woo ci yoon war nga def remarque boobu, mooy bis boo xasee ba nekk ci loxo yoon moom lépp, maanaam bu même bu amee yeneen yoo xamante ne bokkut ak liñ la woowee, à tout moment loolu mën na feeñaale ci procédure bi nga xam ne tàmbali nañ ko. Donc bu ñuy topp ki nga xam ne moom moo di Badara Gadiaga ci kàddu gu mu waxoon, waaye instruction loolu la et dafa am loo xam ne nii prérogative bu procureur la. Moo tax bi ma gisee mu def vidéo di wax ne procureur Pastef bi wala procureur Ousmane Sonko, je me suis dit lii erreur gënu ko mag. Mooy maanaam man su ma nekkoon ci géopolitique, man yaakaar naa ne war naa mën a jàmmaarloo Ousmane Sonko te du ma jàmmaarloo procureur. Parce que j'ai pas de problème avec le procureur de la République. Maanaam il faut que ñu ñëpp ñu am compréhension boobu noonu. Mooy man mën naa ci géopolitique am ñagas-ñagas ak jëmm ju ñuy wax Ousmane Sonko wala ñamu àndal ci biir parti Pastef, mais une fois que ma nekk devant la justice wala ma war a jàkkaarloo avec la justice, je dois me dire, en tout cas ci période bii nii, que ñee laa amal problème ci cadre politique, ñii waa justice lañu, dañuy def seen liggéey et que dama war a leeral samay wax lan la, parce que yàggul dara, mais Madiambal Diagne woowuñu ko mu ñëw toog indi ay leeral, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Donc booy jàkkaarloo ak justice, pour man li la ci njëkk a génne mooy nga comprendre que tu n'es pas face à des ennemis. Parfois ni ngi leen di foogee ak ni ngi leen di xalaatee ak ñoom li ñuy def dafay wute ak yow xalaat bi nga am. Mooy da ngay jàkkaarloo nit koo xamante ne nii il est pas là pour di créer wala yu demee noonu, mais soo ñëwee ak benn façon doxalin bi. Et puis li may wax démb, nit Ibrahima Sall mii, su ma fekkoon ci moom 500 000 francs wala 1 million wala 5 millions, su ma ko nee: "Ibrahima, foo jëlee lii?" Mu ne ma: "Man damay yar, damay yar."
Keroog jënd naa nag fee, jaay naa ko diw. Diw moom ma ko jaay, moom ma envoyé 500 000 francs yi wala 700 000 francs laa ko jaayee nag bi. Xam nga loolu compliqué wul. Mais bu fekkee ne tey ci kanamu yoon, et puis parfois da ngay wax Moo tax gis nga wax yi ñuy wax ni dafa garaaw.
Luuma yu Tamba.
Mooy tey man damay toog nii rek fi mu ne maa ngi ndékki ba suur, damay wax yu neex yoo xam ne damay toog di wax rek, man du ma sax mesurer li may wax. Léegi ñaanuma ko bu ëllëgee su ma nekkee si yenn difficultés yi, wax ji ma doon wax tey ji moo lay rattrapé waat jour boobu. Parce que tey looloo doy waar ci média, mooy yow lu ci bëri buñ la waree laaj ngay répondre sur une question, xëy na am na wax joo wax lu waroo woon ak loolu loo xam ne mësu ko wax sur un plateau. Lan mooy nekk sa réponse jour boobu? Dama doon wax lu ma neex rek. Donc su fekkee wax nga ne man je suis administrateur de société, kon dugg nga, yow wax nga ci kanamu ñu lay laaj ni yow administrateur société nga, ban société la, yan lien nga am ak certaines personnes yoo xamante ne dañu bokk ci régime bi fi jóge? Parce que dafa am ñaar yu ñu wax. Premier ministre nee na li ñuy wax dañu see am preuve. Keroog génn bi mujjee génn, dañoo am preuve ci ñi leen di waxloo ak di leen defloo. Donc loolu nekkatul tuuma rek, waaye lu am preuve la.
D'accord.
Te defe naa ngoone mi toog am na yu bëri yoo xam ne jot na ko fi génne ak yu mu fi expliqué démb rek.
Suy na.
Liste bi defe naa dina am lu mu ci génnewaat tey. Donc yooyu buy xew.
VDN 4 bi ñu joxante yaay.
Waaw.
Maa ngi moom.
Loolu moom kalaate na waa Géejawaay.
Déedéet, ay hôtesse de l'air ak ay mécanicien ak ay accident.
Ak nen yaa ngi fàttaliku, bëgguma tudd turu waa jooju noonu, kii nekk ki yor chaîne bi te mu amoon problème ak soxna si génne audio yi, te si audio yi muy wax naan man damay lijjanti sama bopp, man gars yi jox nañ ma kër.
Tange ngay wax Kañ?
Waaw, dama bëggul tudd turam quoi, nawloo ma ko moo tax.
Mooy xaritu Diouf Sarr bi.
Tama doon wax naan jox nañ ma kër Géejawaay si VDN bi, nañ lijjanti kër yooyu tamit ñu leen jox lan la, ñu xool ñu ko gën a mérité, ñu jox leen ko seen suuf yooyu ñu leen doon jox.
Waaw, dëgg la de, yow xale bu góor.
Donc loolu dafay dëggalaat lii ñuy wax nii, c'est-à-dire audio bi ma lay wax nii, Tange Tandian boobu ñuy wax, moom si audio mooy wax ne dañ koo jox nangam ci xaalis, dañ koo jox terrain ci littoral bii. Soo leen fàttalikoo Leeral TV am na émission bu fa doon am par guddi boo xamante ne spécialement dañoo jox heure temps d'antenne Tange Tandian pour muy saaga Ousmane Sonko comme lii di xew nii.
Non, ba léegi ci la nekk Sax képp ku saaga te nga xam nekkoo Sénégal wala nga saaga wala nga wax lu bon, moo ko jël dugalaat ko ci chaîne am.
Dafa amoon heure guddi boo xamante dafa doon daw chaque jour, boo xamante ne dañ doon dagg ay manipulation créé, dagg dugal lépp pour yàq Ousmane Sonko kase, di ko teg par guddi. Yooyu xew na fi. Nit moo wax, moom moo wax si làmmiñu boppam, donte ne mu génnee rafetul, moo ko soxnaam la ñoo jote ñoo nekkoon yooyu sama yoon newu si. Mais li génne si penc mi mooy moom ngay dégg si audio muy wax ne man la ñu jox nangam, man damay lijjanti sama bopp, politicien nangam ak nangam, affaire yi moom gars da ngay dóor, maanaam day dóor quoi. Si dóor bi nag moom am na si xaalis, am na ci ay terrain, am na ci yeneen ak yeneen. Waaw, qu'est-ce qui nous dit que c'est pas la même chose ak le cas de d'autres personnes yoo xam ne ñu ngi am même taxawaay boobu nga xam ne moom la doon am?
Ñu yoon yàgg.
Yow nga taxaw pare gu ma nga ne TFM fayu ma.
Tuuti, quelques secondes.
Pa Ousmane, dafa am train de vie boo xam ne boo ko amee au Sénégal, nga am train de vie boo xam ne nit ñi ñu ngi siy teg seen bët. Xam nga man Ndiaga Ndiaye ak car rapide yi miin nañ ma ak xeetu Ibrahima Sall geeg ñeneen ak ñeneen.
Waaw, da nga dëkk.
Donc am na train de vie boo xam ne boo ko amee ci biir réew mii, nga taxaw nga ne man TFM fayu ma, kon am nga beneen source de revenu. Beneen source de revenu boobee nga ne administrateur de société nga, tu dois être en mesure d'expliquer ci lii laay liggéey, lii moo may indi revenu yi. Jàpp naa ne loolu expliquer ko warul doon problème.
Ma jàll.
Waaw, dama doon cof rek. Xam nga ñenn ñi moom dictée préparé lañ leen doon defal avant ñuy dem télé. Léegi nag kenn ki moom dafa fàtte woon ay kayam ak yooyu, mooy bultuf ba.
Airport.
Airport ba la fàtte. Loolu tax looloo ko yóbbu kaso. Bu ko fàttewul woon du dem kaso. Dictée préparé. Ñeneen ñi aussi musique bi day daw, xool